20 Muharram nekk loo xamante ni ñëpp ñoo koy xaar ci site bu mag bi di leerlu.net, leeral askan wi. Ñu war a waxtaane ay góor yàlla, war a waxtaane ay boromi jëmm yoo xamante ni ñëpp ràññee nañ leen. Tey nag ki nga xamante ni moom lañ tëdd toog ci ëttam fii war ko waxtaane mooy abki ala bu'di Tuuba daaru qudwatina fa tulbal kiram xabibi malikillahi, mooy borom saraftu qalbi nga xamante ni wax na lu ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mooy borom saakal mbakiyu, saakal waliyu, saakal aliyu, cheikhu chamani. Xam ne lépp loo xamante ni dégg nga ko ci xasida bi mu wax ko Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Nekk koo xamante ni kenn la ci góor yàlla yi nga xamante ni nekkaloon nañ fi Serigne Touba, nekkoon na ci kawaakib ci biddiw yi nga xamante ni biddiw Serigne Touba lañ woon, nekkoon ci kawaakib Cheikh Mouhamadul Moustapha yi. Al aana nag ñu nekk ci buxuuri Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir yi, ñëpp ràññee leen. Lépp loo xamante ni ab liggéey la wala ab wàccaay woo xamante ni ña ngi koy def, kenn du leen ci man, dañu ngi cee dugal seen loxo. Waaye ñu jaanoo kenn koo xamante ni kenn la ci ay sëtam, kenn la ci ay doomam, kenn la ci ay gëstukatam, kenn la ci ay jottalikatam, muy Serigne Ahmadou Diaw Mansour. Tey jii nañu janoog moom war a waxtaane jëmm ju tedd ji nga xamante ni mooy Serigne Mansour Diaw. Incha allahu rabbi, xam naa dañ koy bàyyi rek mu def présentation bi, su ko defee ñu soog a dugg ci waxtaan bi mubasharatan. Serigne Ahmadou Diaw, ñoo ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di siyaare Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mohamed mi sunu jëwrin, di sunu yaakaar tey ak ëllëg. Waaye di tàmbalee ci siyaar bi it Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, di xalifa Cheikh Mansour Diaw, di xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, di siyaar mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp, mboolem njabootuk Serigne Touba gépp. Ñu war a waxtaane it Cheikh Mansour Diaw, waaye war a waxtaane Baye Serigne Diaw Mansour mi nga xam ne daa bokkoon ci ñu jotoon ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye ndigalul Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma ba ci Serigne Mbacké Soxna Lo, ngir dundal bis bu tedd bii di bis Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf Serigne Ahmadou Diaw, nga xamante ni am na ci daanaka ay junj yoo xamante ni junj nag, te xam naa suñ duggee ba ci biir waxtaan dana ko gën a faram fàcce. Muy ñu war a waxtaane jëmm ju màgg di Serigne Mansour Diaw, waaye war a waxtaane jëmm ju màgg di Baye Serigne Diaw Mansour. Waaye tamit duñu fàtt di nuyu sunu xalifa bu tedd bi nga xam ne moo fi nekk, muy Serigne Cheikh, borom bi guddalu fanam. Waaye duñu fàtt di nuyu Serigne Cheikh Anta, borom bi guddalu fanam moom it, ba li am li nga xamante ne yéene na ko ci liggéey bi mu am ci lu kaw njortam. Serigne Ahmadou, suñu doon dikk ak yow ci laaj bu njëkk bi, dañuy laaj ki nga xamante ni moo waral lépp, mbaboor gi yëpp mooma, coow li coow li mooma, muy Serigne Cheikh Serigne Mansour Diaw. Kan mooy Serigne Mansour Diaw, Serigne Ahmadou?
Jërëjëf Serigne Ahmadou Diakhaté. Serigne Mansour Diaw jàmbaar la joo xam ne lii lépp moom la, ndax moom mooy doomi Serigne Mouhamadou Diaw ak soxna Kumba Njoba Diaw, di koo xam ne càlleen la cosaanoo ca Njàmbur. Fa la joxe boppam Serigne Touba it, loolu lañ mën a wax, ndax dafa nekkoon nag nijaayam ju ñuy wax sëñ Mor Galaay Jaw, ndax moom dafa teel a ñàkk ay waajur, waaye nijaayam la nekkaloon ju ñuy wax sëñ Mor Galaay Jaw. Sëñ Mor Galaay moomee doonoon wóola réew Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ bi it daan ko seet si laata muy dem ci géej gi. Sëriñ Mansour Diaw ku teel a jox boppam Sëriñ Touba la. Mag ñi ñi ngi nettali ne sax bi muy jox boppam sëriñ bi, sëriñ bi demagul ci géej gi. Bi ko sëriñ bi di dëkkaloo Touba it, booba sëriñ bi demagul ci géej gi. Nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne buñ la ko dee wax dañ naan la waliyu kaamil la, waaye murid saadix la, ndax bi mu gisee sëriñ Touba rek dafa daal di xam ne kii kat li muy wut ci suñ boroom mi ngi ci sëriñ Touba. Fekk booba sax giseem bu njëkk booba sëriñ bi dafa seet si woon sëñ Mor Galaay Jaw ca Càlleen, ba mu gisee ak moom foofa, sëriñ bi ci boppam xëy na la nga xam ne moom la seqoon ak moom ba Cheikh Mansour Diaw bàyyi xel sëriñ Touba, ba ginnaaw bi Cheikh Mor Galaay Jaw am ay yónneen yu mu daan yónnee ci sëriñ bi. Yàlla dogal moom di ab jarbaatam mu woo ko jox ko leetar ba mu yónnee woon ngir yónni ko ci Seexul Xadim. Ba mu dikkee jox leetar ba sëriñ Touba, daa di Def li ab taalibe baaxoo def ci ab sëriñam, muy jox boppam sëriñ bi. Wax nañ ne fa mu ko joxee boppam it, fa la ko sëriñ bi seexalee, maanaam nekkul di ko defloowaat leneen. Ba mu ko joxee boppam mu seexal ko. Am na ñu fa nekkoon sax ñu fa xaw a yàgg, waaye bañ waxee dañ leen Mansour de ndab lu fees la, yomb naa feccale. Ndax wax nañ ne Sëriñ Tuubaa dana ko noo tudd, mu ne ko Mansour, mu ne ko bal Mansouran. Yow de suñ borom xamal na ma ne ma sa juróom-ñaari cër yi benn musu cee mooy Yàlla. Ba mu defee loola nag, jox boppam sëriñ bi, sëriñ bi daal di koy seexal ca suur boobu noonu. Ca la daal di commencé di am ay taalibe, waaye ca la daal di tàmbalee it di liggéey sëriñ bi, waaye di def ay taggam noonu mu ko baaxoo defee rek. Nga xam ne mboolem lu mu xam te mu war a jëm ci sëriñ bi, na ko sëriñ bi defee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko defee ci Sëriñ Touba, di ko tagg, di ko kañ, te it di woote ngir nit ñi bëgg Sëriñ Touba te doyloo ko te kennal ko. Ndax loolu ñu naan kennal Sëriñ Touba moom bokk na ci mag ñi ko jëkk a def. Sëriñ bi it am fu mu ko teg, ndax sëriñ bee ko dëkkaloo Touba. Ba mu ko fi dëkkaloo it, mag ñi ci seen bopp buñ masaan ñëw ci sëriñ bi, kër Cheikh Mansour Diaw la ñu dal. Maam Cheikh Anta mii nga xam ne mooy borom Darou Salaam, am na ay jamono bu masaan ñëw Touba ci Cheikh ci di seet Sëriñ Touba, ci Cheikh Mansour Diaw lay dalal, fa lay nekk. Cheikh Mansour Diaw di koo xamante ni ne wa Cheikh Mansour Diaw di koo xamante ni ne ku doyloo woon Sëriñ Touba la. Nga xam ne lu mu nekkoon ci jamono jooja ndigalu Sëriñ Touba la. Bi Sëriñ Touba demee ci géej gi it, fi la ko bàyyi woon Touba, mu koy liggéeyal. Ba mu dellusee ba dem gànnaar, Cheikh Mansour fekk na ko gànnaar ay yooni yoon. Ginnaaw bi nag daana yónni ay taalibeem, ñuy yónni ay yóbbu ay addiya, di jaabante di dem ak a ñëw. Noonu la daan def ba am na ci mag ñoo xam ne ñu ràññee ko lañ, ñoo xam ne ku ñuy wax maam Yàqut Bamba ci ñi mag ñooñu la bokkoon, ak yeneen mag yoo xam ne dañ daan yanu ay gaal, muy addiya ju sëriñ bi daan jox Sëriñ Touba ci gànnaar, ñu di ko yut. Muy koo xam ne it ginnaaw bi sëriñ bi demee njaareem, sëriñ bi daa bokk ci ñi mu woolu woon ngir mu ñëw foofa, waaye sëriñ bi jox ko ndigal mu sanc dëkk bu ñuy wax Bustaan Jaw, Bustaanul Arifina. Bustaan Jaw 1914 jàpp 15 ci la ko sanc. Sanc koy ci ndigalu Seexul Xaddim. Bustaan mi ngi nekk ci yoonu Gusaas, booy dem Njaareem bala ngaa ak Gusaas, foofu la Bustaan Jaw nekk. Mu sanc ko ci ndigalu Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, ànd koog mag ñi. Mag ñi nee nañ bant buñ fa garab gu ñu fa masaan gore, def nañ ko aw say, yenu ko yóbbu ko ca waa barsàq yi dëkkoon ci kër Sëñ Tuubaa gi nekk Njaareem. Noonee la daan doxe. Doon nit koo xam ne wax nañ ne moo njëkk a liggéey këru Njaareem gi. Booba ay bant samp, ay bant xewoon. Bant yooyu ma ngi ko daan daggee ci dëkk bu ñuy wax Koumpentoum, fa la ko daan daggee. Doon ki nga xam ne it bëgg Sëriñ Tuubaa jaral na ko. Bi muy dem muy 1920, la ko tax a dem mooy jël ak ruuxam jébal ko Sëriñ Tuubaa addiya. Cheikh Mansour kon ginnaaw bi mu yaroo ci ñaari waajuram, nijaayam yor ko, ndax ku teel a ñàkki waajur la. Waaye it bi mu gisee Sëriñ Tuubaa moom amatul ku muy xool, amatul ku muy bëgg, Seexul Xadim rek la na dann ànd ak moom. Kooku mooy Cheikh Mansour Diaw, di waajuru borom kër gi nag di Baye Serigne Diaw Mansour. Baye Serigne Diaw Mansour dana ci ñëw incha allahu taala.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou Diaw ci li nga xamante ni def na ko ci ay leeral ci kan mooy Sëriñ Mansour Diaw, ci kan mooy Sëriñ Mansour Diaw ak li nga xamante ni indi na ko ci. Mu nekk loo xamante ni looy sëkk la, ndax mag ñu mel noonu dafa mel ne ñu war dafa laaj ñu war leen a xam. Ndax yonte bi alayhi salaatu salaam wala borom xam dañ ne xinda zikri sadiqat tansilu rahma, suñ dee waxtaane gaa yu baax yi ci la Yàlla di wàccee aw yërmandeem. Te mën nañoo jàpp ne Yàlla kon mi ngi wàcce yërmandeem ci gaa yu baax yi nga xamante ni moom la ñu borom bi tabaaraka wa taala tabboo sunu dëkk bi. Xam naa loolu ak li nga xamante ni wax na ko ci Sëriñ Mansour Diaw. Waaye tamit amoon na alaqa boo xamante ni doxoon na ci diggante askanu Njaween ak askanu Mbàkke. Loolu nag moom lañ bëggoon a xam mooy lan ba taxoon Sëriñ Baye Serigne Diaw Mansour, Cheikh Mouhamadul Moustapha man koo jox ndigal ni ko del taxawee bis bi, mu bokk ci mag ñi nga xamante ni bokk na ci mag ñi njëkk di taxawee bisu màggalu Daaru Xudoos ci dëkkuwaay yi nga xamante ni ci leen ko dëkk.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou. Maanaa xalaaxa ji dafa tàmbalee ca Diggante Cheikh Mansour Diaw ak Serigne Touba ci biir njabootuk Serigne Touba gi, ndax soxna Faty Dia mi nga xam ne mooy taawu Seexul Xadim, Serigne Touba moo woo Cheikh Mansour Diaw ba mu ñëw, woo soxna Fat Diaw ba mu soxna Fat Dia Mbàkke ba mu ñëw, mu ne ko na nga def Cheikh Mansour mi muy sa càmmiñ, daanaka Mansour na nga def soxna Fat Dia muy sa jigéen. Dëkk bu Cheikh Mansour am muy jawe, muy jawe gi Sëñ Sayer nekkoon, muy bustaan, waaye jawe nag fa la sëñ soxna Fat Dia amoon ak keesu boppam, am fa néegu boppam, nga xam ne daanañ ko fa bayal tool àllarba ca dëkk ba, muy doomi Seexul Xadim. Baye Sëriñ nag Yàlla da ko may xaas, ndax Sëriñ Touba da koo tudd, tuddal ko boppam, leewu ko, jox ko tur. Loola Sëriñ Touba ak ni mu ñàkkee jot bëriwul. Yàlla dogalit mu dénk ko waajuram, ndax bi muy gane àdduna booba wax nañ ne Cheikh Mansour Diaw làqu na, waaye mu dénk ko Serigne Sayer Diaw. Bi ko Serigne Sayer yoree it ba Yàlla dogal mu mata mu mat comme niñ ko war a niñ ko baaxoo waxee, mata jàng, mata taxaw, mu indi ko ci Seexul Xadim. Seexul Xadim boole ko ak Cheikh Mahamadul Moustapha. Ba mu ko boole ak Cheikh Mahamadul Moustapha it dafa daal di ànd ak baayam boobu di sëñ Sayer Diaw, mu yor ko, jàngal ko, boole kook ay nijaayam ñu taxawu ko. Ginnaaw bi Serigne Sayer daal di koy jëlaat taf ko ci boppam di ko tërbiya. Baye Serigne wax na ne daanaa yenu gaaluk Serigne Sayer topp ci ginnaaw fas wi, nga xam ne Serigne Sayer fas la daan war, topp ci ginnaaw fas wi, jàpp ci geen bi, fas wi dox may dox te maa yenu gaal gi. Nee na am na bis boo xam ne yenu na gaal gi, bi mu ko yenni koo deru bopp bi daal laalleeku. Loola pësteef la ca jamono jooja ak fa ay atam tolloon. Mu doon ki nga xam ne it amul woon lu muy bëgg, amul woon lu muy gis, amul woon lu muy xool lu dul jëmmi Cheikh Mahamadul Moustapha ak Serigne Cheikh. Cheikh Mahamadul Moustapha am fu mu ko teg nag, am fu mu ko teg lool, ndax wax nañ ne bustaan jaw gii nga xam ne mooy kër waajuram, di dëkkam, moo njëkk a bayal Cheikh Mahamadul Moustapha tool bu àllarba boo xam ne nit ñi dañ doon dem di ko seetaan ngir jalu gerte bu rëy. Nga xam ne Cheikh Moustapha Al Karim dem na fa ba seeti ko ci pëstéefam moom sëriñ bi. Ginnaaw bi mu ginnaaw Cheikh Moustapha mu ànd ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Serigne Cheikh nag daal di dëgëralaat ndigal li, ndax màggal gi bi ko Cheikh Moustapha di woote, moom bokkoon na ci Cheikh ñi Cheikh Mouhamadou Moustapha joxoon ndigal ngir ñu taxawu màggal gi. Moom Baye Serigne Diaw Mansour bokkoon na ci. Kon ku teel a taxaw bisu Cheikhul Khadim bi la, ci taxawaay boo xam ne nag taxawaayu jàng alquran ak jàng xasida ak bernde ak dundal bis bi ci bëccëg gi ak guddi gi. Noonee la ko daal di la ko daan taxawoo ci taxawaayu mbégte ak jëfe ndigal. Bi Yàlla dogalee nag ñu dem ba Cheikh Moustapha Al Karim daa di ñibbi àjjana, mu topp Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Serigne Cheikh daal di feddaliwaat ndigal li, daal di feddali jeneen ndigal muy sos daayira. Sos daayira ba mu ko defee nag ci lañ commencé nag di daje ci kër gii, ci la ko Serigne Cheikh jox, ñu commencé di fi daje ngir dundal bis bi ci ndigal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Booba it mag ñi dañ daan def bu màggal gi jubsee ñu def comme nii ngeen fekk ñu def ko rek, daje ngir waxtaan, yeesalaat liggéey bi ci wàllu bernde ak jàngum alxuraan. Njàngum alxuraan moom tàmbali nañ ko ba weeru muharram tegoo teroo. Mboolem daara ju sëriñ bi am, saa bu ñu xëyee lu néew néew na dañ jàng ñaari kaamil def ko addee Seexul Xadim ak Seex Mamadou Moustapha. Noonee la ko sëriñ ba daan defee. Léegi nag biñ defee lool nag topp it kuréel yi nga xam ne ñoom ñooy jàng xasida yi, ñu waajal ci njàngum xasida comme niñ ko baaxoo defee. Waaye bureau bi nga xam ne mooy bureau fédération bi jiite lëkkale kër Cheikh Mansour Diaw, ñoom ñuy taxaw ci taxawaayu nag liggéey bii nga xam ne moom la sëriñ bi dénkaane. Waaye bay sëriñ taqoo gi nga xam ne taqowoon na ko sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, mayoon na ko it ci mboolem kuy kilifa am na foo ko tegoon, mboolem kuy kilifa bàyyee nga ko xel. Ndax dañuy wax ne li mu takkal sëriñ Cheikh ci ay néeg kenn xamul nu mu toll, waaye la mu takkal ci ay sëriñ Cheikh ay néeg rek jox na ko sëriñ Mbacke Mohamed cib xaalis, defaral ko ko ci ay kër. Noonu la mooy pas-pas bi nga xam ne amoon na ko. Musta xool dara, musta bëgg dara, musta it xalaat dara lu dul lay jógee ci sëriñ bi ba mu defal ko ko. Loolu mooy bëggam. Bi ko sëriñ fu ko sëriñ bi masaan nekk loo it foofa dana ko def kër.
Maanaam fu ko sëriñ bi masaan jox ndigal, foofa kër la koy def ba ndigal la jeex. Looloo waral barab bii ñu nekk, gis bâtiment bii mooy bâtiment bi nga xam ne moom la nekkoon, defaroon ko noonu la ko defaree bustaan, defaree ko Dar Rahman, bustaan 2 ak Taïf it noonu la fa defaree lu mel noonu. Nga xam ne lépp da ko def daara ngir ndigalal sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom moo ko rëddal ne ko fii sa barab la, mu fas yéene faa nekk ak njaboot gi, dafa xaar ndigal. Doon koo xam ne it noonu mu daan joxe ndigalul xaalis, noonu la daan bayee ay tooli àllarba ci bépp fànn bu ñuy bay, di ko dajale, di ko ber, di ko jox sëriñ bi comme nam ko baaxoo daan defee. Loola it sunu jëwriñ ju tedd ju màgg ji nga xam ne moo nekk sunu kanam te di déglu ndigal a Seex Mouhamadul Moustapha Mbacke Mohamed, noonee lay doxale moom itam. Amut lenn lu muy xaar wala lu muy gis wala lu muy xool lu dul li Seex Moustapha Mbacke Mohamed tànn, fas yéene cee ànd ak moom, te mu doon li nga xam ne mooy ndigal li nga xam ne ñun ñu topp ci ginnaawam ci loolu la ñu nekk. Moo tax bis bi bi ko sëriñ bi joxee ndigal ne ko na ngeen ko waajal, nañu ko waajal, te mbooleem luñ ci daan def buñ ko yokkul buñ ko wàññi, ci lañ daal di taxaw nag fas yéene ànd ak moom nag, ànd ak mbooleem ko yaakaar Cheikh Mansour Diaw ngir ñu taxawoo bis bi. Fi ngeen ñu fekk nii nga xam ne ñu ngi réunion bureau, fekk ngeen fi mbooleem commission yi nga xam ne tànn nañ ko. Incha allah ku ci nekk dana ñëw fii toog wax la nga xam ne ca la nekk ak lañ ko dénk nam ko fas yéene doxale incha allahu taala.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Diaw Mansour ci kàddu yu leer yi nga xamante ni indi na ko ak leeral yi nga xamante ni waa Kër Baay Serigne Diaw Mansour ñoo ngi koy waaj a def ci màggal gi nga xamante ni moom lañ dëgmal di màggaluk Daarul Xuddoos, muy le 20 Muharram incha allahu rabbi. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ban fekk kook jàmm. Waaye xam naa laaj bi nga xamante ni bokk na ci laaj yu mujj yi muy ren gis nañ màggal gi ak pandémie bi nga xamante ni moo fi wàcc muy Covid 19, te gis nañ ne yeneen màggal yi daan na am ak tolera, daan na am maanaam ak façon woo xamante ni képp ku wax waa Kër Baay Serigne Diaw gis ni maanaam am na doxin woo xamante doxin wu rëy la. Ak ren nag Covid 19, ndax ren Covid 19 bi du indi benn gàllankoor ci màggal gi ak yenn yi nga xamante ni démarches yi nga xam daan nañ ko def ci biir màggal gi?
Jërëjëf sëñ Axma, màggalug ren dafa am lu mu tombeel loo xam ne adduna bépp ko bokk di ko dund. Yàlla dafa dogal nag ñun li diina santaane ci sell ak set, mbir mi dañu cee fekkoon, maanaam lii xew daa fekkoon ñun ñu nekk ci set ak sellal, nga xam ne kon lépp lu ñu docteur yi di soññ ngir ñu def ko, fekkoon na ñun ña nga ca. Ñi ngi doon moytu ci mbooloo mi bu ñu dajee kenn di am gàllankoor, gàllankooru yaram wala gàllankooru tawat. Loolu waxtu wu ne dañ ko daan moytu. Kon bu Yàlla dogalee lii yegg si sunu kaw, bis bi it sëriñ bi jox ñu ndigal ñu di ko waajal, danañu jël mbooleem waajtaay woo xam ne dëppoo naag ne ko docteur yi diglee ñu jëfee loola. Muy comme niñ ko baaxoo waxee rek, kenn ku ne di takk masque, di laal sel, di raxasu ak di soreyante. Loolee lépp ñu ngi koy waajal te ñu ngi koy bàyyi xel, ndax mbooloo mi dafa doon mbooloo moo xam ne ñii ay docteur lañ, ñii ay ustaas lañ, ñii ay leneen lañ, ñii leneen lañ. Waaye kenn ku ci nekk yaa ngi jokkaloog sa moroom ci fànn bi mu la tanee, di ko ci déglu te di ko ci bàyyi xel. Te lu ci nekk tànn nañ commission bu ko jiite, lu ci nekk tànn nañ commission boo xam ne moo jiite loola tey di ko doxal ci biir kër gi comme niñ ko baaxoo defee. Ndax buñ masaan dajee kat, suñu dajee mboolem loo xam ne nit dafiy jógee di ci am gàllankoor daan nañ ko waajal, te loola it noonu lañ koy waajalee ba léegi incha allahu taala. Di ñaan suñu borom nag defal ñu jàmm ba kenn bañ cee gàllankooru, kenn bañ cee tawat, kenn bañ fee jëlee tawat, kenn bañ ko fee indi incha allah.
Jërëjëf, loolu la ne ñaan suñu borom tabaaraka wa taala muy kenn bañ fi am gàllankoor, kenn bañ fi am tawat, kenn bañ fee jëlee tawat. Waaye tamit borom bi tabaaraka wa taala defal ñu tawat ji nga xamante ni moo fi nekk, borom bi jëlee ko fi ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam. Léegi ban kàddu soññee boo xamante ni di nga ko mën a indi ci li nga xamante ni mooy am incha allahu rabbi ci màggal gi, ak ban comportement la ñi nga xamante ni mooy membre yi nga xamante ni ñoo aju ci ko kër gi war a comportement ba màggal gi mën a mucc ayib, ba li nga xamante ni moom la kër docteur di digle ci wàllum li nga xamante ni mooy am yëpp, borom bi tabaaraka wa taala man koo saafara?
Waaw, comportement li nga xamante ni ne moom laay jottali mooy ni sëriñ bi baaxoo wax rek te ñu xamee ñu ko, muy déglu ndigal te di ko jëfe. Fu loolu lañ fas yéene, ca lañ fas yéene nekk, mooy li ñu sëriñ Cheikh Diaw wax ne na ngeen ko def. Loola lay tee ñu def ko gisuñu ko, te it kuy tee ñu def ko gisuñu ko, ca la ñu nekk. Te it ci loolu it la ñu ànd ak mboolem ku topp suñu gannaaw, muy sëriñ bi moom bu nu ñoo def leen nangam, loolu moom dara mënut a dox suñu diggante ak def ko incha allah, ndax dañuy wóor ne loolu lu Yàlla dogal la.
Kon buñ ko defee am ndam, buñ ko defut it ka ko def dana am ndam, wala ka ko wax dana am ndam. Te ndam moom buñ sañoon waxtu wu dañ koy am, te barab bii loolu lañ ko xamee. Moo kon nag li ñuy soññ ñëpp mooy sëriñ bi joxe na ndigal, ndigal li jëfee rek a ci war. Nan ci góorgóorlu te waajal ko te fas yéene di ko màggale ko nan ko daan màggale wala nu ko raw ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida, salaatu ala nabi ak bernde, incha allahu taala. Loolu laa leen di kii incha allah.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Diaw Mansour ci kàddu yi ak leeral yi nga xamante ni am na kàddu soññe yi. Ñu ngi toogaat ak kenn koo xamante ni ci mbokk yi nga xamante ni ñoo jiite commission culturelle ci la bokk, mën na ni moo nekk ca bopp ba, mooy jëwriñ ja, muy Serigne Ndiaga Gaye. Serigne Ndiaga, ginnaaw bi nu la ziyaare, ban jàngat nga am ci nga xamante ni mooy ren màggal gi, ak yéen waa commission culturelle ban taxawin ngeen ci am jamono ji nii?
Waaw, cheikh bi, ñu ngi lay delloo nuyu, di la ziar baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte lool ci initiative bi nga def. Waaye mu mel ne lool nga ñu laaj, danañ ci sawar tontu lool. De commissaire ñi nga xam ñoo ëmb culture, wax dëgg yàlla, màggal gi ni ñu ko baaxoo daan defee saa su ne ci at mu nekk, mooy lépp loo xam ne luy dundal ruu la, ni ko sëñ Touba bëggee woon, nga xam ne mooy lépp loo xam ne daa ànd dëppoo sunna, loolu ci lañ koy fas yéene màggale, muy jàng alxuraan, durus xasida, di waxtaane ku tedd ki ak lépp loo xam ne luy làmboo baaxiyaatu saalihaat la. Ci yooyu lañ fas yéene dundale bis bi, ni nga xam ne noonu la ko sëñ Modou Moustapha digle woon ba muy tàmbali liggéey bi, ba mu ko wootee, nga xam ne loolu noonu la sëñ Cheikh Diaw Mansour, ci loolu la ñuy yar, ci loolu la ñuy tàggat saa su ne, ci la ñuy dox. Ba tax na culture moom loolu mooy taxawaayam ci bis bi. Jërëjëf.
Jërëjëf sang bi. Taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, moom la Cheikhul Khadim waxoon, ñu taxawee ko bisam yi, bis yi nga xamante ni mooy bis yi gën ci bisam yi. Te daan na wax naan borom bi nag ma defal bis bi gën sama bis mooy bis bi nga xamante ni moom lay daje yow. Te bisu muharram la 20 muharram mooy bis bi nga xamante ni moom la Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu doon dajeeg borom bi tabaraka wa taala. Léegi jamono ji nga xamante ni nekk nañ fi ak jamono Covid 19 bi, ndax commission culturelle jugoon na di def ay sensibilisation yoo xamante ni doon na ko jëmale ci mbokki taalibe yi, ak ay waxtaan yoo xamante ni suñ àggee ci bis ba dina ko mën a def, yoo xamante ni dina ko taxawee ngir nit ñi gën a moytandiku li nga xamante ni mooy tawat ji nga xam ne moo fi yegsi? Jërëjëf, ni ñu ko sëñ bi digalee noonu lañ ko fas yéene taxawee ba mu mat sëkk, incha allahu rabbi. Yàlla fas yéene ñaan yàlla, yàlla defal ñu ci tawféex ba suñ ci jugee yàlla jële fi mbas mi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mooy li gën ci ñun. Kon xam naa foofu la ñu taxawlu jotaay bi beneen yoon, incha allahu rabbi. Di ñaan borom bi defal ñu dégg ak topp ci lépp loo xam ne waxtaan aw yiw, borom bi wàcceel ñu ko ci lépp loo xamante ni lu ci dëng la tamit, ñu xam ne ci jëmm ji toog la. Wa axiru daawaana na alhamdulillah, yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril muminin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.